Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci kàddu gi seen avocat, yéen tukkikat yi, seen avocat yéen faatu faatu yi. Maa ngi leen di nuyu, di yëkkati sama kàddu fii ci groupe soppe Baye Mbacke Madina Lo numéro 1, di jox nuyoo bi soppe Baye Mbacke Madina numéro 2, di ko jox groupe kàddu immigré diaspora ak ensemble notre sécurité ak rajo diaspora. Di leen fàttali anniversaire u groupe soppe Baye Mbacke numéro 1, weer wii di ñëw la 15, comme noonu ko soxna Jaara mi sant Jamil di waxe. Sama doom jooju ndekete Jamil la sant, moom santul loo santul Jeng, Jaara, soxna Jaara Jamil moom Seydi Mansour si Jamil. Nuyu naa leen bu baax, di leen ndokkeel, di leen tatagal ci altine tey jii nga xam ne altine ji njëkk ci weeru gàmmu la. Sarxe baax na ci te Yàlla tax, julli ci yonent bi lu ci waay mën a def du bokk ak yeneen altine yi, listixfaar, jéggulu ci, tuub, jokk ci sa digganteeg sa boroom, nga jokk ci gën a feddali sa bopp sa boroom, wax sa boroom ne ko man dey xam naa ci lu ma leer ne andiwuma ci àddina ngir fo, andiwuma ci àddina ngir caaxaan, dama laa tooñ, tooñ goo xamante ni boo ko bëggee fayeeku du sotti. Nga xam ne sunu diiru dund jégguloonu war, tuub wa jéggulu, tuub wa jéggulu, dara ci ay caaxaan. Yàlla bindunu boole koog moom. Cheikh Abdoulaye Ahad Mbacké nee na fo Yàlla bindul dara boole ko ci, doomu aadamaa ko sàkk, doomu aadama moo sàkk fo, ne Yàlla sàkkut fo. Yàlla nag sàkk na alal, sàkk na barke, sàkk nay xéewal, ñu moom ko ëppale ci ku ci am rek ñoo la ko ëppale. Kuy noyyi am ko rek, gëléem ak fas ak baam yooyu yëpp ñun ñoo leen ëppale xéewal, ëppale leen barke. Yàlla gën ñoo bëgg, gën ñoo teral, gën ñoo jox xam-xam, ñuy mën a déplacer fu nu neex. Xoolal mbaam meeg fas weeg ganaar gi ñooyam, mënuñoo fàggul seen bopp ndox, mënuñoo defaral seen bopp ndox moo xam bu ginnaaw tisbaaree bu ñu maree naan ci, déedéet, dañuy dox ba yem ci rek wala nit jox leen ko. Ñun nag ñu mën a fàggu ndox jële ko kër Momar Sarr ba Dakar, di tere ku ci bënn. Yàlla tegal ñu ndox ci suuf si, ñu bënn ko ba am ko, dem di tëj tuyau yi ngir nit ñi mar. Nga xam ne ñun doy nañ war. Waaw, loolu yëpp nag Sëriñ Abdou Lahad nee na li ci Yàlla gën a bañ mooy yàq. Xéewal yim nu jox lu mu bari bari, yàq yàq. Nee na Sëriñ Abdou Lahad nee na yàq Yàlla da koo bañ ba noppi, ku koy def mu bañ la. Wattandiku leen yàq. Yàq du la jëme fenn. Bul ma wax mukk tubaab wala parce que ñooña dañoo libre. Saalika bi anna Allaha mawla lisina amano. Waaye yow nag wa annal kaafiruuna, yow yéefar bi na nga xam ne Yàlla moomu la. Ki am contrat ci usine bi ak ki ci amul bokkul. Ki am contrat sëy di sëy ak ki sëyut bokkuñu, billaahi bokkuñu. Ki dund ak ki dee bokkuñu. Li ñu togg ki dund toggatuñ ko ki dee. Ki dee dañ koy jox jëfam. Kon nañ xàmmee bu baax li Yàlla bëgg ñu ne ca suñ kem kattan. Yéen sama mbokki tukkikat yi, yéen laay waxal de. Cheikh Abdou Lahad Mbacké nee na yàq yàq Yàlla bindu ko, bëggu ko, boolewu ko ci dara, da ko bañ a bañ, bañ ko ba xeetu bañ goo. Ah waaye yow it sëñ bi, xoola buñ imaginer buñ tegoon añ bi rek, ñu raxasu tibb, nga seen ñëpp tibb di sànni ci suuf, te nga xiif xiifum ñetti fan. Yaakaar naa ki koy tibb di sànni la nga teel a téye loxam, wala nga ne bëfet ndab li daaw moom teg ko ne mu way xanaa kii daa dof. Naka moom sa wërsëg wii nga war a tedde, war cee fay facture, joxe dépense, ñëw ba yegg si xale bi magum jëmm jël ko kos almet di ca teg, nga di ko xool. Kooku nooy mën a classé kooku? Yàq nañ ko moytu suñ bëggee avancé. Yàq nag moo nu tardel de, tardé nañ tardé bu wóor a wóor, te yàq doog mën a yàq. Billaahi. Te nag ñun dañoo jël yàq def ko muy farata ba noppi, ku cay xàjji ñu yaakaar ne kenn waru caa wax. Ngénte nga yàq ak takk nga yàq, jàppe ko farata, céet nga yàq, ba ci màggal nii wóoroo def dara yàq. Ak màggal nga dem wut ñetti yére foo ko teg, ak màggal nga dem war a mën a am yére bu yem, nga dem jënd mètre 200 000, Di ko puukariwoo, dàkk ko màggal. Foo ko teg? Màggal nga togg ay mbana kenn mënu koo lekk, nga gas am pax ba mu xóot sotti ko ci, te mu wóor na la ne 2 fan après rek dëkk bi ñëppay xiif. Loolu noo ko tudde? Te am nga xel, te sa xel mi lu mënta defar amul. Wut ay matuwaay yu baax yuy denc dund. War nañoo mën a am ay matuwaay, waaw, ay matuwaay, te lu ñu bëgg am ko. Buñ bëggoon avion wàcc ci dëkk bi sax, ñu defar aéroport tes. Waaw, boobu nañ moytu yàq. Kon mbokk yi, gàmmu gaa ngi nii, altine jaa ngi nii, saraxe baax na ci, ñaanal ci say wayjur ñi ngi dund ak dund ñu baax na ci, jéggulu ci Yàlla, jéggulu say wayjur baax na ci, fexe fexe ba terle ci. Buñ dàkkee ba ci guddi ga baax na, waaye même weer wi nii bu tàmbalee loo man doonte kaasu kafe 10 dërëm, léeg-léeg nga jëndal ko nit ki, léeg-léeg nga làmb 40 dërëm jaaykatu café bi, nga ne ko am ñeent ba fi ñeenti jëwrin jaaree. Waaw, ñoo ngi sant nag sunu mbokk jullit yi, sunu mbokk taalibe yi, nañ def démb dem Tiwaawan fa Al Maktum di waxtaane. Al Maktum mi ngi fi, demul fenn. Am murit ak tijaan, laayeen, xaadir, ñëpp àndandoo bale foofa ba mu set. Action bu rafet la vraiment, gis ngeen ko ci vidéo yi. Yàlla na yàgg. Innamal mu'minuuna ixwa. Tey ñun ñëpp ay doomu aadama la, ñun ñëpp jullit beeg. Gis ngeen màggal Tuubaa gi ren, chrétiens yi sax dañoo wuy si woote Sëñ Tuubaa bi, te ñoom wax dëgg Yàlla seen cër la, ndax jumaa ji ay waa ahlu église bee ko defar, ñoo ko defar, ñoo defar raay bi, ñoo defar saxaar gi, doo indi matériel bi, ñoo defar ciment bi, ñoo defar lépp. Te Sëñ Tuubaa nee na wa kullu man xaddama ni aw saara fa naji faxfirloo aw saara. Catholique bi sax bu dikkee siyaare Sëñ Tuubaa, njëggalam ma nga ca. Catholique bi toog ba yàgg mu ne maa ngi dem siyaare ji Sëñ Tuubaa, waxuma laa nag dikk wuy si wooteem bi, te dane képp ko xam sama mbég sa mbég la. Kon yéen ñëpp ñoo ngi leen di sant, di leen ñaanal gàmmuk jàmm, di leen ñaanal ñu bañ cee dugal dara ci mbuux, di ñaan ñu bañ cee dugal dara lu ci bokkul, ñu teg lépp tax ci moxo bi sunna ci mboole seen. Yéen way xawaare yi, yéen ñi jekku seen àddina, yéen ñi nga xamante ni denc ngeen bay takk or ak dalli or ak sitin or ak silibi or, yéen ñëpp ñoo ngi leen ñaan ngeen nëbb seen bopp, noppal leen nit ñi, nëbb seen bopp ba weer wi jeex. Novembre ngi ñëw, décembre ngi ñëw, su boobaa lu ngeen mën a def kenn du leen wax dara. Ñoo ngi sant imaam yi nga xamante ni ñoo ngi ñaawlu bépp jëfi yàq. Ñoo ngi sant ñi nga xamante buñ gisee loo xamante ni baaxul ci dëkk, baaxul ci tariixa, ñu feeñal ko, ndax nëpp baaxul. Sëñ Blaat coow toppoon na ko lu rëy, Cheikh Abdoulaye Mbacké coow toppoon na ko lu rëy rëy, kenn fàttewu ko bi mu fi indi ay xaj ci dëkk bi. Ñu ne ko waaw sëñ Blaat, yow ay xaj nga indi ci dëkk bi. Mu ne xaj yi di seeni moroomi xaj képp la ñuy seet, ku nekkatub xaj di amuñ ci yow soxla. Wallaahi, moo tax wax dëgg Yàlla du ñu dañ di saytu ngirum lislaam, du ñu dañ di saytu mbirum Cheikh Ahmadou Bamba. Li mu am daf da cee sonn. Kenn waru fee taxaw di fecc ka tëgg ka woye ka def naka su dul noonu. Kenn mënta andi benn argument nag ba joxe ko raison. Déedéet, nañ leen sàmm sunu bopp. Génn nañ ci 18 safar, dugg nañ ci weeru gàmmu. Nañ sàmm sunu bopp te xam ne day Cheikh Abdou Lahad Mbacké di neewoon na coow li ak raj-raj yi bu mu ñu nax, ndax kuy dem kenn du la gunge si jëf rek. Ñaa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sama waxtaan wi sama mbokki tukkikat yi ñoo ko moom ak sama mbokki faatu faatu yi. Jërë ngeen jëf.